Ay ca doore ko waa Pastef fi Tribune yéene kaay, brëde yi ñu ngay weerante de. Ah kay, lu waay xamal moroomam laa wax, sampal ko live, waxal ko lépp nag. Ma ne kon ndànk ndànk, bu leen ko yàkkamte, am nañu temps. Cheikh Thioro Mbacké yëg ci kaw Tribune yéene kaay, nee na temps amul, nanu weeroo rek comme weeroo jot na. Te Jomaay xamal ne kon wax ji may wax yaaka moom, xam nañu lépp. Démb yàggul fi lañu fekkoon. Dama ne négociation baax Macky Sall, dama ne la ngeen fa waxoon it xam nañu ko. Boo bëggee ma fàttali la ko, ndax fàtte xaju fii. Dama ne Macky Sall la mu waxoon moo di du nangu mukk jël nguur gi jox ko koo xam ne ni génération am la. Da ngaa fàtte, ma fàttali la. Député Cheikh Thioro Mbacké ngay dànxaafu Jomaay nag, yootu Les Échos, nee na ko ak lu manti xew, dama ne ak lu manti xew seen diggante, doo masa am dëgg ci kaw Ousmane Sonko. Te nag caaxaan faaxe yegg nañu si dëj dëpp gi, sunu muñukaay moo fees dell nag. Li ñu bëgg xam nga ko te nëbbuñu ko. Defar remaniement laa la wax si nu mu gën a gaawee, nga jële fi ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu rax, ñu bàyyi ñuy doxal laa la wax, ndax ba muy metti ñun la woon. Yee Cheikh Thioro nag, député baa ngay saf-saflu, député baa ngay metti metti lu laa la wax, te xamul ne kon metti metti lu jàpp ko. Dama ne kay metti metti lu te moom it metti metti lu jàpp ko mooy Birame Souleye Diop. Waaja nee na ku saaga Sonko, dama ne saaga leen ko laa la wax, ku ko daggal daggal leen ko. Walf Quotidien ni kon dérapage ministériel ngay am foofu. Birame Souleye Diop nee na waa Pastef def leen seen manin, maanaam delluwaat leen ca saaga yàq gat sa gat sa ba. Seydi Gassama ci Tribune yéene kaay nee na c'est vraiment dommage. Dama ne yaakaar tas na waay. Kàddu Birame Souleye Diop yi de la muy jur du jàmm laa la wax, anarchie dëgg lay jur laa la wax. Ministre buy digle saaga, dama ne bu ñu ko saaga delloo ko dagg ba, bu mu wëlbatiku ci procureur enu ay loxoom di yuuxu naan dañu ma saaga, jàppaleen nan ko. Ba kayo ko taskatu xibaar la ci des médias, nee na Sénégal ndax nag tooñu ñu wàlliw. Dama ne ndax tooñu ñu wàlliw bu ñu demee ba ministre di digal kon ay militant am naan delluwaat leen ca saaga ya, delluwaat leen ca gatsa gatsa ba. Nee na réew mi nag jot na nag, dama ne jot na ñu désactiver application bi, def mise à jour, ndax lii raam kasa ñag ba la jëm, te bu fa duggee dafa gaaw a génn. Nang ko ba kayo ko taskatu xibaar bi nee na réewum Sénégal fu ñu jëm neexul ba neex, waaye dama ne réew mi fa mu jëm laa la xeeñul neex benn yoon. Babacar Justin Mbengue, cadre Gëm sa bopp la bokk, mi ngi ci L'évidence yéene kaay, nee na ndax xam ngeen ne kon ministre du pétrole et du gaz, pétrole ak gaz laa la wax de, moom mooy fowee allumette noonu ngir taal réew mi. Ah kay, Babacar Justin Mbengue nee na Birame Souleye soo mënul bawal xale du fowee allumette laa la wax, rawatina boo toogee ci gaz, te yow da nga toog ci gaz teg ca pétrole. Kon Birame moo ma nekk Souleye yaa ngi fowee allumette boo xam ne ni mën naa taal réew mi. Wax ji nga wax dafa xeeb lu laa la wax nii. Yéen tax ngeen ba liggéeyu ministre amatul valeur ci miim réew. Dama ne tax ngeen ba ku dégg turu ministre ne acam, ndax ku wax si yéen rek loxo dar gémmiñ. Le Dakar waa ne xaw ma ku war a wax, waaye yow Birame Souleye bokkoo ca. Birame Souleye yaay waxati, Birame Souleye kañ ngay noppi? Ya buñ la waxee waxal looy wax encore. Birame Souleye mooy waxati njombe yi, yow fàtte xaju fi di saa boo waxee loxo dar gémmiñ. 2024 laa la wax, fii nga fi waxoon ne yéen candidat yi comme ñun mën nañoo dem. Dama ne kuy dem seeti Macky Sall moytul, bul naan ca kër ga pour lekk ca kër ga, ndax mën na laa posé ne. Waaye kàddu yi da nga koo fàtte, ñun fàttewuñu ko nag. Birame Souleye kañ ngay noppi? Ndax yow njombe rek ngay wax. Suux su ne kon gémmiñ guy nàcc lu wax jàmm laa la wax, ndax yow Birame Souleye ku la fekk yow ngay digal xale yi naa leen delluwaat leen ca gat sa gat sa ga, ku saaga Sonko saaga leen ka. Dama ne boobaa nag jaaxle nga nag, jaaxle nga. Bul fàtte ne kon borom caq du xeexaa borom baatu neen, te yaa yor caq ba. Direct News ne kon fa mu ko waxee sax moo du place am université d'été bu Pastef laa la wax, fan ci sa université Gaston Berger, mu war a digal xale yi fulla fayda ngor, waaye it ñu tegu ci yoon bu baax bi ngir mën a gunge leen seen programme bi. Waaye yépp xale yi weesuwul nga ne leen delluwaat leen ca saaga ya ak sa gat sa gat sa ba. Waa dama ne xale yi moom xanaa bëgguñu dara laa la wax, wala amuñuy waajur. Direct News nekk Birame moom mu nekk Souleye Diop, mu nekk tu as raté le cocher laa la wax. Yoro ja ci suuf su ni ko li nag bettu ma ci yéen, ndax fitna moo leen di dundal, bëggoo leen jàmm, ngente boo leen fekk laa la wax soppi ko dëj. Dama ne yéen mbégte mi ci boppam ngeen bëggul laa la wax. Nit koo leen gis mu am jàmm seen xol a ngi bon, waaye nag xam leen ne kon xam nañu lépp. Si la lumière était leur loi, dama ne doo leen fekk université Cheikh Anta Diop bii daa di koy taal comme les Mongols les bibliothèques de Bagdad. Waaye nag Wolof nee na géwél bu reppee ci xare lu mu jiin xeeb ko laa la wax. Waly Diouf Bodiang ne kon ñoo ko xeeb nag. Yootu Le Point Actu, Waly Diouf Bodiang mu nga yokk ca xar ma karaw, nee na Jomaay sa mandat bi faw nga xam ne nag mandat judiciaire la. Macky Sall mënul nekk ci réew mi di rey nit ñi, di jàpp, di tëj, ba pare nga bëgg mu nuyul noonu. Dama ne loolu mënul ne, duñu tuur sunu deret laa la wax ngir jot ci nguur gi. Kon bi boo nga xam ne nguur gi sunu bakken lañ ca teg, sunu mandat bi bakken laa la wax lañ sa gar laa la wax. Elimane Kansi le Dakar waa nee na waa dama ne ñii est-ce que tamit jotul ñu xoolaat leen? Est-ce que ñii njaga way na leen? Dama ne est-ce que ñii tout va bien? Est-ce que Sidi va à l'école? Ndax ñii ils sont seuls dans leur corps laa la wax. Ndax Ousmane Sonko mii nag jot na, jot nañu yóbbu ko si ab psychiatre laa la wax mu xool ko. Abdou Mbow si Les Échos ne yaa gën a xam ne ñi njaga wayu leen. Dama ne ñii njaga wayu leen, seen bopp yi wayuñu. Waaye bi boo ñu xam ne bu dee nguur gi seen bakken lañ sa teg, li ma leen di digal moo di ñu rocc waat seen bakken te téye, te xam ne nag fa ñu jëmaax ñoom du neex benn yoon. Abdou Mbow kàddu yooyee mu ngi ko yëkkatee ca Paris laa la wax, di ca daan xaaf. Nee na xam nañu fi ngeen jëmee réew mi, duñu toog di leen seetaan ngeen ko fay yeggale. Xel xalaatu ko laa la wax. Askanuk Sénégal bi ngeen dugal ci kaaraapituk Sàmbalaw be gii, duñu xaal mukk ngeen yegg destination. Xam nañu lépp nag, seen destination xam nañu ko, moo di réew mi dictature ngeen fi bëgg andi. Gaaluk Sénégal gii ngeen bënnee fu nekk see boo ngeen xam ne ñu naax yéen 2029 ñu wàcc leen laa la wax, ngeen abal ñu mos dem rek. Le Quotidien yéen a kaay ne bu ñu demul kay du baax, ndax réew mi ñii bu ñu fi yàggee di ngeen gis nit kuy yëy ngooñ laa la wax, di ko xëccoo xar yi. Yéen a kaay bi moo defu xayma, nee na ndax xam ngeen ne kon 1,3 million ci ay sénégalais jamono ji dund gu war a yaan la ñuy dund, dañoo xiif dool laa la wax, te ñi leen si war a génne taluñu leen, ñu ngay woote Gat sa gat sax werante seen biir, ñu nga yàqante. Vox Populi ne kon ndigal jib na de, dama ne ndigal jib na. Serigne Mountakha, xalif général kullu murid, nee na nañu bàyyi bokkaale bi. Serigne Touba du Yàlla, te yenn kàddu yax yenn doxalin yi bëggatuma ko gis laa la wax si yéen taalibe yax fii ci Touba. Te yéen média bi nag, boo leen di invité ci nit, xoolaat leen ko, ndax kalaa wax si Serigne Touba day fekk nga xam ko baa nga gëstu sa, ndax ku ci gëstuwul loo ca wax lu la ca fekk yow. Dama ne ka def jëf ju baax ba ñëpp naan kaan yow moo di Pape Kayre. Yootul Tribune yéene kaay, njiital mouvement Ensemble pour le développement de Rufisque, moom Pape Kayre moom la waa Tëngéej doon sargal laa la wax ci social ak action yi nga xam ne mu ngi koy def ca gox ba. Waaw, goxu Maam Kumba Lamb, Pape Kayre mi ngi ci njàng yeex élèves yi, Pape Kayre ma nga ca santé ba, Pape Kayre mi ngi ci néew di doole yi. Dama ne Pape Kayre mi ngi ci tàggat yaram ci ASC yi. Lii moo tax waa Bokk Jom ni ko nag yaa def lu baax, kaay toog fii ñu wane la, sargal la ci digg Tëngéej. Njiital EDR, Ensemble pour le développement de Rufisque laa la wax, nee na na ku nekk dimbali ka nga tanel, ndax foofu la réew mi toll. Te sunu autorité yi nag, ngal la waay yéen sunuy njiit, bàyyi leen xel askan wi, ndax dañoo sonn, li ñuy dund metti na te solution amagul. Pape Kayre nee na man Tëngéej rek ma ñor, dëkku Maam Kumba Lamb rek moo ma ñor laa la wax. Lu ma doon tey Tëngéej la, lu ma am tey Tëngéej la, kon lu ma amit dama ne dama koy andiwaat fii ci Tëngéej. Duudu Ka ci Critique yéene kaay nee na ko génn réew mi ci jafe-jafe yi ñu nekk dana jafe lool nag, te nag loolee ngir mu am faw ñu am benn pacte républicain et patriotique laa la wax, ndax nee na bor bi nga xam ne moom la Sénégal enu du bor pouvoir, du bor opposition, te elle engage l'avenir du peuple sénégalais. En relief yéene kaay ne jamono joojee nga xam ne ñit ñaa ngay defante, ñoom waa Pastef ñu ngay xatraayu di weerante, président Diomaye mu ngay doxal, moom mu ngay doxal, dem na nemmeeku ji emprise yi nga xam ne daanaka l'armée française dañu ko delloo, un symbole fort de souveraineté retrouvée laa la wax. Diomaye ya ngay doxal, maa nga ca làmb ja. Tribune Sport nee na la chute vers la sortie. Siteu dama ne daan na Balla Gaye 2, ibbul na ko yoonu retraite, nekk doxal. Ada Fass yeetal Liss Ndiago, nekk kaay toogal, dese nga. Serigne Ndiaye bu Fass daa di nërmeelu. Réew mi Sport ne kon Siteu nouvel empereur des arènes, fi mu nekk laa la wax, Siteu moo sampu de. Aja mu ngoog di jësir ka jaa ngeen jëf.
Dikkati na mbaa bu Pastef sàllar ni ko sër dina ko wodd ci mim réew. Tribune yéen kaay naan man attention, ndax fi mu ne nag sàllar ni ko nan ci kaw justice bu réewum Sénégal. Yéen kaay des média bi naan man offensive politique coordonnée moom la ñu def nag jëmale ko ci justice bu réew mi, ab pression boo xam ni maar day taali rek. Yéen kaay des média bi naan man insistel ci maar day taali bi, pression boobee mbaadu moom la parti bi teg ngir récupérer ministère bi nga xam ne ab ministère bu souveraineté la. En tout cas loo ci manti dégg, naar bu ndaw bi lu mu wax mbaadu nag ci berkell bi la ko déggee, ndax Ousmane Sonko barki démb boo Njaay dafa taxaw ne justice bu Sénégal day moom mooy problème mu réew mi fi mu ne, maanaam ci temps te fi mu ne nag ña ngay def ay appel di woote nag ay poursuite judiciaire, loo xam ne nag kon sulli na ay laaj daal ci mim réew. Las yéene kaay naan man en tout cas loo ci manti déggit, moom Ousmane Diagne daal réquisitionné na gréviste yi, grève intersyndicale bu justice bi nga xam ne jeexul. Ministre bi nee na dees na dakk kay fayal laaxu fi mu ne daf leen réquisitionné, bind bataaxal mel ni ku leen mboqaale daal. Boobu Walf Quotidien naan man Barthélémy Dias ngay dégge ne jëm ci kan? Xanaa ci kaw Ousmane Sonko rek. Ma nga naan fi mu ne nag jot na ñu jàmmaarloo ak ñii ci dérive dictatoriale yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, liberté ak yelleefu doomu aadama yi nga xam ne ña ngi koy salfaañe di ko salañ salañee tàbbal géej, waaye tam jàpp gi nga xam ne mi ngi ci réew mi dakkul mel ni tulleeg maale. Le Point ci naan maan wax ji kay mooy Y'en a marre nag ñi ngi jàpp boobaak léegi ay nit ñu def ko daal fël gémmiñu Sàmba walisul. Y'en a marre defu patam, waxul yeyul yàbbiwul. Jàpp nañ fi Badara Gadiaga ñu def tekk, Ousmane Sonko génn na fi ñaari yoon wax ñu def tekk. Fi mu ne daal li soxal réew mi waxagun ci moo ne day barki Dembo Njaay la président Diomaye dalal Soro mi nga xam ne mooy financier bu mouvement bi nga xam ne waa Pastef yàq nañ ko fi keteme ci temps président andi na ko woolu ko. Waxtu woowu moom Y'en a marre nekk ci tekk tekkaaral goo xam ni maar day taali. Tribune yéen kaay naan man bienvenue, yegsil, dalal ak jàmm ci Sénégal boo xam ne réewu fóol ak wàllum tricherie. Foo baa nga ca administration ba. Yéen kaay bi des média bi naan man foo baa nga ca Assemblée nationale ba. Yéen kaay bi naan man foo gaa nga ca tricher gënuy tricher ca l'école ya, ay faux diplôme yu baccalauréat yu 2011. Barki Dembo Njaay la ci réew mi yàggul, fàttaliku leen yee temps la de yàggul. Yéen kaay bi naan man faux mariage diplomatique ca Assemblée nationale am na ci réew mi te yàggul, Sénégal gi la amee. Moo tax nag faaw nu ñaabar ñaabar yi yokku jéego kay dolli cere yokku ñeex ngir nag dëgëral daan yi ba mar di taali ngir ku ko bëgg defati sa xel daal dina xalaat màcc. Yéen kaay bi naan man ab mystère a waroon nag recrutement bu élève maître ci jamonoy président Macky Sall, en tout cas ci temps ci jamonoy président Diomaye, waaye tam ci ministère Abdourahmane Diouf 500 ci agent roofaale nañ leen daal d'urgence, def ko ab recrutement exceptionnel ngir nag jàngalekat yi nga xam ne manqué na ci réew mi ñu mën koo matale daal.
Le Point ci naan maan ak lu mën a am, jàppal na Y'en a marre nuppi na ci mim réew. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu moom Rado dafa choqué ba mel ni ku jàpp loxoom ci sikkimam, jom mi daal ci traitement inhumain yoo xam ne ña ngi koy teg ci Sénégalais ca Mauritanie. Rado nga koy naqarlu ba maar day taal yi nañuy salfaañee ak yelleefuk Sénégalais yi. Rado nga naan leen tension, ah, lii mën su ko bàyyi mu wéy ci mim réew, moytu leen. Le Quotidien, Le Quotidien naan man en tout cas plan national bu redressement moom la projet bu yees bu Ousmane Sonko bi fas yéene ñaabar ñaabari jëm ca. Plan ba nag dees na ko partagé 28 fan ci weeru suliet gi. Des na ca toftal ab discours populaire boo xam ne moom PM daal dinañu ko baaxee ay fan gannaaw bi, ay moment yoo xam ne moom Ousmane Sonko dina defaraat westam, jekk-jekkalaat mbubaam, jekk-jekkalaat nag taxawaayam ak nekkinam ci mim réew. Les Échos mel ni ku naan man motee mu caa boole ay DG manaan kon déet, mu naan man dañ leen tabb ngir ñu changer soppi, waaye nag daanaka boo moytul ña nga jëm ca mur ba mbëkk kay. Ay DG yu yees yoo xam ne la leen di xoj ci mim réew bëri na, ay personnel yoo xam ne lañ leen dénk daanaka manewuñ ko, incompétent nañu, amuñu motivation, amuñu culture bu résultat, rax ci dolli nag ñàkk koppar gu metti daal di leen di roñ-roñal wër leen ndomb kay. Ay kees yoo xam ni dañoo widd, ñu nekk ci gestion boo xam ne daanaka ngir survivre la. Ñu digoon leen ay embauche yoo xam ni wekkandi nañ ko, nekk blocage administratif ci réalisme brutal bi. Moo tax Les Échos naan man tension, yëf yi mënta yombe noonu de. Booba Laas yéene kaay ma ngi may xamal ne askan wa day ña nga xoj BP ak Woodside, ndax nag daanaka dunduk njaam lañ leen di dundaloo ci exploitation gaz beeg pétrole bi ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi naan man mbir maa nga amee ca Ndar Géej. Fi mu ne askan waa takku ba mel ni sayub naana wala sexaw, fas yéene nag jaamaarloo ak BP ak Woodside moomee. Booba Libération yéene kaay ma ngi may xamal ni moom Ousmane Sonko day ma nga ñaabar ñaabari nag ak i manœuvre jëmale ca Orange ak Sonatel, ma nga engagé wu nag ci côté intersyndicalu liggéeykat ya, naan leen intérêt Sénégal la ñu bëgg soo garder, te loolee mooy sunu priorité, dee su ko négocier, dee su ci amal genn laam-laamee. L'Observateur naan maan waxtu woowu ab étudiant ci master 1 day la nu jàppee ngir càccub ordinateur. Ndekete ordinateur ba daal la mu lëmb yëfi saay-saay képp dongu la. Moo taxit boo moytuwul dina daj loo xam ne mbur daju ko ci taal. Libération yéeni kaay naan maan tey nag laa lay dikkaatal, yaatal nag ci coowal Kocc Barma lii, dugal la nag ci ay secret yu système Kocc Barma. Yéeni kaay bi naan maan téyel de te jël sa temps, ndax enquêteurs yi gis nañ lu toll ci 9000 fichier yoo xam ne yu nu structuré la, ña ngi ko fekk ci MacBook Pro 13 pouces bu Kocc Barma ba. Fichier nag di wane caanam yu leer victime yi nga xam ne fay nañu Kocc Barma ngir nag bañ ñu publier seen mbir yu bon. Am na ci koo xam ne 2 million fay na ko ngir ay vidéo bañ a génn. Am koo xam ne 9668 ci ay euro moom la fay ngir ay vidéo bañ a génn. Yéene kaay bi naan maan diggante 28 ci weeru juillet 2017 ba 24 ci weeru avril 2025, moom Kocc Barma mii jot na ci compte ouvert am bu CBAO 50 million yu toftal 428 ci ay junni. Benn complice am boo xam ne ñoo ngi koy wër ba maar day taali moo ko versé diggante 2017 ba 2025. Plateforme bii di Exoclick jébbal na ko ci même compte bi 43 ci ay millions. Fichier bii nga xam ne New Girl la tudd, fekk nañ ko ci ordinateur am ba lu toll ci 4191 ci ay vidéo, waaye tam ay photo yoo xam ni maar day taali la, ay photo yu ñaaw ñoo xam ne ci ñoom la naroon saax-saaxee jëm. Ma ngi leen dippee nouveau dossier 4, mu nekk compilation boo xam ne 147 ci ay fichier yoo xam ni doy na waar lool nekk ca biir googule dossier, te ñii moom ci ñoom la jublu woon. Yéene kaay bi naan maan benn pàcc ci xaalis ba nga xam ni ma ngi ko doon jot da koo dugal ci parking njaayum oto, beneen partie bi ma ngi ko dugal ci restaurant. Foofee nag ab brouilleur bu signal gis nañ ko ci bureau keroog ba ñuy perquisitionné ca këram ca Ngor. Yéene kaay bi naan man policier yi nag teg nañ loxo ci plaque boo xam ne baaxul. Ci plaque boobee ñu ngi ca bind section des accidents, def ci nag sigle bu police. Ña ngi fa fekkit ay lot de carnet de vaccination yoo xam ne baaxul. Ba ñu ko wanee preuve yooyu yëpp ca DC, Kocc daf ne leen dama jàpp ne sama ordinateur dañu koo piraté. Déféré nañ ko ci parquet ni ki démb ci association bu malfaiteur, stockage ak diffusion bu données à caractère personnel, dommage contraire aux bonnes mœurs, pédopornographie, atteinte à la vie privée, extorsion de fonds, menace, chantage, blanchiment de capitaux, waaye tam faux sur des documents publics administratifs. Enquête ba nag ma nga jëm ci réseau boo xam ne daanaka dafa bëtt jéggi ay frontière, laal nag ay secteur yu baree bare yu wuute ak la nga xam ne jàppee nañu ko muy jël ay vidéo saay saay yu nit di leen ci chantage. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Ay ca doore ko Jibi adi Waly Jibi wool ma Waly. Yéene kaay groupe des médias ne ko ki ngay seet moo ngi nii toog ci kaw tribune yéene kaay di ca sàppaleeti laa la wax. Waly Diouf Bodian toj na yax ba. Plan bi ngeen doon nëbb tas na lépp nag. Waly Diouf Bodian mooy wax de, nee na plan bi ñu teg ngir liquider opposition bi, nii la ñu ko tërale laa la wax. Amuñu nëbboo maax yéen, lu ma xam dama leen koy wax. Benn plan bi ci njëkk moo di APR ci boppam moo waratul exister ci langue politique bi ci miim réew. Waly Diouf Bodian nee na plan bi bokk na ci ñu tas OFNAC ak Conseil constitutionnel te amul xaar. Waly Diouf Bodian na jëlul jël risque nag laa la wax, déedéet, ndax ñoo yor doole ji sa Assemblée nationale, pencum ndawi réew ma, ñoo yor pouvoir bi, doole ji ak 130 ci ay député. Namm ñu dara, lu ñu namm suñuy député laa wax, toggal ñu ko sa Assemblée nationale. Le Quotidien yéene kaay nekk togg nga wax wala maa déggul. Dama ne yaa gën a xam ne ci miim réew danoo lekkatul ba suur laa la wax, ndax insécurité alimentaire si la ñu nekk. Yéene kaay bi di ko faram fàcce, nee na ko ci miim réew dañoo nekk sous pression laa la wax. 8 ci ay département sur les 45 danoo xiif, dunduk war a yaan la ñuy dund laa la wax. Toggaañ tubb ca reer muy gobar jaasi. Am na si ñoo xam ne ñetti doomi pend naar yi ndékki, añ, reer dañu ko maasaale. Dama ne yéene kaay bi nee na 750 ci ay ménage sa Podor ndimbal la ñuy dundee. Waaw, ndimbal tàllal loxo moom la ñuy dundee ci jamono ji. Le Point Info ni ko monte waa SAED ñu ngi cay wut solution de. Ah kay, ñu nga cay wut solution, ndax lancé nañu seen plan décennal pour l'autosuffisance alimentaire et développement durable. La durée ba ministre de la Justice taxaw temm na ngir jël ay responsabilités mooy grève waa SYTJUST sax UNTJ. Sud Quotidien nee na réquisition ba Ousmane Diagne bëgg ngir nag liggéey bi dox sa tribunaux yi, syndicat baa ngay xatraayu laa la wax. Grève si tribune yéene kaay ñu ngay sampal live ministre ba naan kon circulaire bi biyee boo nga xam ne tegoo ko fenn nag. Suux su aana yee defante mënta ñàkk nag. Dama ne defante mënta ñàkk si ñaar ñii, ndax dëkkab doore fayoo koy tas te Ousmane Diagne mi namuta reculer. Waa SYTJUST ñu ngi naan kaan dama ne monsieur le ministre, recule, recule laa la wax. Lu ko moy du nga woon naar ci guuxum soow. Dootuñu yem sax ci grève laa la wax, déedéet. Léegi dañuy wàcc mbedd mi def ay marche, ay sit-in laa la wax, toogaanu ñax. Dama ne kon monsieur le ministre, recule, lu ko moy rek dinañ dox avancé laa la wax. Ma doxantu yootu kon laas yéene kaay teg sa l'info ñu ngay xam ne ni kon Maodo Malick Mbaye yóbbu nañu ko kaso ba de. Lanu kaa toppee moo di détournement bu ñu koy laam-laamee ci 600 millions suñu koppar. Le Dakar waane l'ex DG bu ANAMO dañu koy tudd ci mbirum 600 millions laa la wax, moo tax ñu nëbb ko janta ba sa kaso ba. L'Observateur ne ko boo demee nuyul ma Farba Ngom, gaa ñaa ngi ci ay dossier contre expertise médicale la juge ba laa la wax sax ngir ñu xam tolluwaayu wér-gu-yaramu Farba Ngom mi. Ñett ci ay expert la ñu tànn: professeur Gaye, docteur Mbaye ak docteur Dieye. Les Échos yéene kay na ñoom la ñu tànn de, ñoom ñett ñi kenn ka cardiologue la, am na sa nag ab urologue, am na ci keneen koo xam ne moo ñetteel ba endocrinologue la. Les Échos yéene kay ne ndax jarati na ko? Dama ne ndax jarati na ko? Yéen a fi tànnoon professeur Alassane Mbaye ngir nag mu defal leen a jàngat, saytu, xool wér-gu-yaramu Farba Ngom. La mu leen xamal di ay conclusion moo di amatul place sa kaso ba. Bu fa desee laa la wax ba keneen a ngi ci xottu gerte, ngeen jël conclusion yi téye bàyyi Farba sa kaso ba. Dama ne génn leen waa ji balaa loxo dar gémmiñ. Le Dakar waa ne kon ka génnul kay ca kaso ba te nekkee star mooy Badara Gadiaga. Yéene kaay bi nee na gaañi ña ngay buuxante, dama ne ña ngay buuxante laa la wax ngir seet ki nga xam ne moom mooy Badara Gadiaga. Le Dakar waa nee na affluence ba ma gis fii laa la wax mastam laa la wax ca Rëbës. Le Dakar waa ne Badara Gadiaga héros la entre quatre murs, bayre Yàlla koy def ci nit. Abdoulaye Ndaw ci L'évidence yéene kaay nee na bayre boobee de, dama ne ñaar rek ñoo ko fi am, muy Diomaye ak Sonko. Dama ne ñaar ñii ñoom moom bayre ci mim réew te kenn mënu leen xàjjaatle. Mamadou Kanibé ci Tribune yéene kaay ne ko Abdoulaye yoo nee ma ndaw laggal naa fi la ji te naa ni ndox mu sedda fii gém bi toll ni, dama ne du sa niveau. Kaay ma xamal la loo xamul. Jamono ji am na ay ministre yoo xam ne ñu ngi togg lu rëy ci suuf te seeni pexe bu antoo, dama ne dañuy écarter Ousmane Sonko laa la wax, ndax waaja kat moo tax nguur gi 15 mois laa la wax atax lu teg léegi ñu yegg 2 ans ñuy fecce blocage, dara demul, dara doxul, ndam demul nag dikkul. Lañ ñu waxoon France, dama ne mooy blocage ba. L'évidence yéene kaay ne xaw ma blocage xaw ma de, waaye bu mu leen bett benn yoon nag remaniement bu amee. Déet waaye dama ne remaniement bu amee bu mu leen bett. Ministre yii ñu daal di tëb: agriculture, tourisme, affaires étrangères, ministre de l'Intérieur ba ci ministre bi ñu dénk wàllum yoon di justice. Dama ne ñii laa la wax bu mu leen bett benn yoon remaniement bu amee, ñoom du ba jàmm mucc. Walf Quotidien ne ña mucc tit moo di opposition bii nga xam ne booloo ci boppam moo leen të, xàccindoo doolandoo moo leen të. Yéene kaay bi nee na au bal des égaux, Ibrahima Bakhoum analyste politique la, nee na booloo dana jafe si ñoom de, ndax kenn ku nekk si ñoom day fëgg dënam yaakaar na kon tu es incontournable. Assane Samb moom it analyste politique la, nee na obstacle bi njëkk moo di statut leader de l'opposition, ani kat mooy nekk ca bopp ba. Lii daal moo tax dama ne opposition bi mbooloo dana jafe si ñoom de, du ñu mucc nag. Ka muccut Libération nee na mooy Kocc Barma, def na ci ay révélation ca l'enquête ba de. Yéene kaay bi nee na amuñu nëbboo, ndax xam ne ne kon victime yi entre 16 ans ak 46 ans si la ñu toll. 19 dernières présumées victimes yi 18 femmes la. Waaw, 18 ci ay jigéen ak kenn ku góor. Am na si ñoo xam ne nii seeni coro ñoo leen jaay gannaaw ba ñu defee appel vidéo daal leen di enregistré laa la wax, ñu xam ci réseaux sociaux yi. Victime am bu mujj bi mi ngi toll Ci 16 at. Copain am faram moo ko mujjee transformé esclave sexuel. Ay vidéo dungam la ko envoyé di ko xamal ne saa bu ma la yittewoo da ngay dikk. Libération yéene kaay na yemu ca. Code d'accès bu site yi ñi nga xam ne ñoo ko doon bëggee bi yéeboo ngeen waajal. Babi Porno, Séné Porno ak boy dakar.com. Code yi ñu ngi ko fekk ci ordinateur waa ji di El Hadj Dioum. Démb la ñu ko yóbbu Rëbës de. Ah kay, 48 dossiers, 14 documents laa la wax ma nga woon ca biir. Ay vidéo yu doy waar. Enquêteurs yi nee nañ duñ ci yem de, déedéet, ndax dañu njort ni daal waa ji am na ñu mu doon liggéeyal ñoo xam ne nekk ñu Sénégal, te sunu xel joxantu na ba Éthiopie ak États-Unis ga nga xam ne moom la mujjee dem. Fii la réew mi toll laa la wax, fegoo gën faju, moytu leen. Kon mu ngoog di dëj seen ka jaa ngeen jëf. Ay ca doore ko Tribune yéene kay may xëy di jàmbat kon mandat de dépôt yi nga xam ne ñoo ngi mel ni mbàccum gerte ci mim réew laa la wax. Cere ji saf na laaloo ñu ne la ràpp tëj sa Rëbës, hôtel zéro étoile. Yéene kay groupe des médias ne ministre Ousmane Diagne, soo ko yëgul ma xamal la ko, la liberté est menacée ci mim réew. Kaso yi fees na dell, chambre boo sa dugga ñu ngay buuxantee xa pakataas. Waaw, pakataas mel ni mi laa la wax ni ay boîte sardine ba noppi di xaar ku leen àtte ndax grève waa SYTJUST ak UNTJ. Soo ko weddee laaj ko Bachir Fofana ak Moustapha Diakhaté. Démb la ñu leen joxoon rendez-vous ngir délibéré, waaye dañu ko renvoyé yi. Aha kay, ñeenti renvoi ci Moustapha Diakhaté, ñetti renvoi ci taskatu xibaar bi Bachir Fofana. Réew mi quotidien ne ndax xam ngeen ne kon ñii dinañu yàgg sa kaso ba, ndax grève ba gaa ñi dañu ko gën a tàngal laa la wax. Waa SYTJUST sax UNTJ delloo nañu buum ca mbooy mbooy nga bii la yoon 48 heures, 2 fan yu nga xam ne nii dañu fës kee ne kon soobu wàcce grève ba. Alioune Tine ci Vox Populi na leen inaf jot na nag ngeen ut solution. Gouvernement bi lu muy xaar? Njiital Afrikajom Center nee na yow Ousmane Sonko looy xaar? Am dangaa yëgul grève bi? Dama ne yow rek yaa yor solution bi, génneel ci li nga nekk, wàcc sa bopp, dem toog waxtaan ak ñoom, déglu leen, jox leen nopp bu baax bi. Waa coalition SYTJUST ak UNTJ ne kon bu grève bi tolloo fii ñooma autorités yi ñooñu faalewu laa la wax, te ñun màjjaalu ñu ñaanu ñu yalwaanu ñu li ñu moom la ñuy laaj nañ ñu ko jox. Ku ñu dajul ñu daj suñu bopp. Ñoom ñooñu faalewul moo tax grève bi toll fii. Kañu faale kay leese ko yéene kaay nee na moo di Farba Ngom am na ndam de, double victoire ci kaw procureur financier. Yéene kaay bi nee na association de malfaiteurs ba ñu tegoon ci aw ndoddam teggil nañu ko. Ñu ne déetawaay, ñaari rakkam yi di Ismaïla Ngom ak Birane, waaw, ñaar ñi dañu leen bëggoon yóbbu sa kaso ba, boobu it jàllul, am nañu ca ndam. Le Point Info ni la chambre d'accusation rejette l'inculpation pour association de malfaiteurs. Le Point Actu ne kon bul dem, desal ci wàllum yoon, ndax Maodo Malick Mbaye ma nga xam ne ma nga ca kaso ba, ay avocat ñooy wax de. Avocat mooy wax ci bii la yéene kaay nee na jàpp ngeen gor, jàpp ngeen ku dëgg, ku am fulla, nit koo xam ne mënoo ko reprocher dara laa la wax. Avocat mooy wax ba tey ci yéene kaay bi nee na waa ji fa mu tegoon tànkam fa la ko teg, la mu waxoon démb la wax tey. Nee na gisul, yëgul, tinul ba ñu koy tuumaal ay détournement, te lépp lu mu laaj dañ ko def ngir ñu may ko liberté provisoire tey jii. Les Échos yéene kaay ne ko desal ba tey ci wàllum yoon, ndax audience sub Doro Gaye ba ca Paris dañu ko mujjee renvoyé ba le 3 septembre laa la wax. Le procureur général près la cour d'appel bu Paris nee na extradition bi ñu bëgg a mën a gula antu laa la wax, ndax pareeguma ci moom, dama soxlay information complémentaire. Walf Quotidien ne kon changer complètement de sujet te wax ci taskatu xibaar yi. Sonn nañu de, lottu nañu de, damm nañu, tay nañu, asphyxie financier la ñuy dund laa la wax. Robinet yi la ñu tëj te teguñu ko fenn. Ku wax ñu ne la ràpp tëj. Boobu le doxalin tax na ay média nee nañu ràpp tëj laa la wax. Ña sa des ñu ngi leen di menacé. Waa CDS la gauche nee nañu lii yëpp nag tëj gémmañu presse bi rek lañ si jublu, waaye nag du jàll. La du jàll kay moo di doxalinu Layus. Ah kay, Ciments du Sahel yootul le verdict yéene kaay liggéeykat ya ñu ngay sampaaw laaj. Nee nañu waa ñun li ñuy laaj moo di diggante Ousmane Sonko ak Layos mii, ani lañ moo ci xew, lan la ñuy waxtaane laa la wax. Ndax waa ji di Layus kat dañuy laaj kan mooy bàjjanam, ani kat moo koy protéger si mim réew ba lu ko neex def. Ñun liggéeykat yi mu dëkk ñë toroxal, faalewuñu sunu akkaa sunu yelleef mu koy salfaañe. Ñun li ñu bëgg yomb na, woote ay élection délégué laa la wax, élection syndicale la ñu bëgg a tëgg, ñu ne mukk ju ja dal. Yàgg na nag ñu koy jàmbat France daal di xëddee. Liggéeykatu Ciments du Sahel nee nañu ay waay kan moo nekk ci ginnaaw Layus mii di ko dooleel? Lii rek la ñuy laaj ñun, ndax kat li ñu mënul comprendre moo di ay ministre déplacé wu ñëw doon nemmeeku liggéeykat yi, jël ay engagement ne kon élection yooyee nañu leen bàyyi laa la wax ñu tëgg ko. Abbas Fall ak ministre Yankhoba Diémé dama ne ñëw nañu fa, waaye ba ñu delloo waa ji terewul mu delloo buum sa mbooy mbooy ga. Engagement yi ñu jëloon def ca dara. Ñun moom dañoo respecté wu sax faf, waaye nag inaf jot na nag li nu mel dakk laa la wax. Layus reculel. Liggéeykat yu Ciments du Sahel ci verdict yéene kaay nee nañu li ñu jaaxal ñun, li ñu jaaxal mooy laaj ba mooy dikkaat rek diggante Ousmane Sonko Layus mii, ani la moo ca xew, lan moo ca xew, lu ñu waxtaane laa la wax ba mu abal ko jet privé ba. Ndax léegi Layus mooy Sonko, Sonko mooy Layus? Dañuy laaj rek nag, ndax ñëpp xam nañ ne kon homme d'affaires yi duñu def ci gratuit, duñu def ci yaama neex, duñu def te Yàlla tax. Dama ne jet privé bi bu ko abalee, ani lan la ñu waxtaane? Lii rek la ñuy laaj nag. Gaa ñi seen intérêt rek la ñuy défendre, waaye dafa mel ni ñoom ñaar ñi la ñu waxtaane, ñun gisuñu suñu intérêt, ndax waa ji tey jii la gën a teg tànkam fa mu ko teg, dëkkee ñoo toroxal te ñun màjjaaluñu, ñaanuñu, yalwaanuñu. Li ñu moom la ñuy laaj, nañu tëgg élection délégué yi laa la wax, ndax sonn nañu kat sa Ciments du Sahel, sunu akaar sunu yelleef ñu ngi koy salfaañe. Liggéeykat yi ne ay waay waay waay, ñun li ñuy laaj yomb na, ani kan mooy dooleel Layus mii ci miim réew laa la wax ba mu ñuy toroxal ñun Sénégalais yi? Le Dakar waa ni kon man li may laaj mooy serrer la ceinture bi nga xam ne gouvernement bi moom lañ doon bëgg a imposer laa la wax, naan serrer la ceinture, dëkk mi matt bu tooy la ñu fa fekk, faw ngeen serrer la ceinture. Dëkk bi mi ngi nekk ci quatrième sous-sol laa la wax, faw ngeen serrer la ceinture. Dëkk bi amatuñu marge de manœuvre budgétaire, faw ngeen serrer la ceinture. Dëkk bi fekk ñu fi Dara faw ngeen serrer la ceinture. Le Dakar waa ne dama ne waa serrer la ceinture bi xanaa ñun la ñun, ndax kat li ñu gis moo di dépense publique bi, maanaam nguur gi na muy doxalee ay dépense am dafa yokk 5,3 % laa wax, dafa yokk, ndax weeru mai bi rek ñoo ngi toll ci 1996,5 milliards. Déet waay, le Dakar waa ne ah kay, ñun kay ñoo ngi serré, ndax ñoo ngi bëgg a dee laa la wax. Fii réew mi toll, dund gi tar na, waaye yéen serrew leen la ceinture. Ousmane Sonko ci L'info yéene kay ne déet waay, déet waay, xanaa yëgoo leen kon sama plan de redressement économique bi ak équité sociale. Dama ne li laa andi man yootul Vox Populi. Premier ministre Ilimani jëwriñ moom Ousmane Sonko mu nga say ñaax ministre yi, nee na leen bàyyi leen xel askan wi. Dama ne boo leen di waxtaan ak seen i partenaire, jiital leen ci équité sociale. Man lii laa bëgg man. OPS yi si laas yéene kaay ne ko dama ne yow PM, wax joojee wax ko kon sa ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi. Waaw, neel Mabouba Diagne mu bàyyi groupe WhatsApp yi te wàcc si tool yi. Opérateur yi nee nañ ko Mabouba, boo ko yëgul ma yëgal la ko, intrant yi dama ne cher na, matériel agricole amatul laa la wax, daanaka dafa manqué. Tëjal ca groupe WhatsApp yi, bàyyi foo dem photo wu te jublu ci mbay mi, baykat yi sonn nañu de. Sud Quotidien ni kon bu Mabouba doxalul de, jàppale ne ko leen Malick Ndiaye mu ngay doxal, njiital Assemblée nationale, mu ngay dox ci wàllum diplomatie parlementaire, ndax njiital pencum ndawi réew ma ca Vietnam ànd ak soxnaam ak délégation bu mag ñoo ngi fii ci réewum Sénégal. Moom la ñu seet si ngir fës kee ne waxtaan ci diggante ñaari réew yi. Ani nees koy def ba gën koo rataxal, farataxul kay moo di diggante rappeurs yi. Yootul L'évidence yéene kaay nee na coow li moo di Fonds des cultures urbaines et de l'industrie créative, BMG. Rappeur la de, ah kay, nee naa la mooy rappeur bi gën a productif laa la wax ci 3 at yu mujj yi, waaye daa mel dañu ko beddi ci fond ba de. Ah kay, dañu ko beddi, li moo metti gaañi. Nee nañu mënoo tudd rappeur laa la wax ci miim réew te doo ci boole BMG. Waaja depuis 2022 muy enchaîné ay projet laa la wax, ay album, freestyle, clip, collaboration, moom moo ca man. Boo ko weddee, doxantul ci plateforme yi, streaming yi, foofa dem gaañi moom la ñu taamu. Dama ne xuusal ci réseaux sociaux yi, doxantul ci mbedd yi, foo romb yaa ngi dégg ay son. Waa tey ji nag waa Fonds des cultures urbaines et l'industrie créative war a séddale ay fonds, ñoom ñu seppi ko sànni. Lu tax boolew ñu ko ci? Lan mooy critères yi? Xanaa buñ doon joxe kay moom lañ ca war a jiital. Mbir yi clientélisme la, favoritisme la wala incompétence? Lii rek la ñuy laaj ñun. Ani lu tax waa fond bi boolew ñu ci BMG mii? Lii moo jaaxal ñëpp. L'Observateur ne kon li jaaxal ñëpp moo di mbiri Kocc Barma. Ah kay, am na lu sa yees de. Mbaaco Njaay dikk na, nee na Dubaay ga ma nekkoon ci ab mission laa dagg laa la wax, jël billet daal di ñëw fës kee na jàkkaarloo Kocc Barma mi, ndax waa ji li ma gën a naqari sama àdduna laa la wax moo ma ko teg, ndax daf ma doon chantage, xaalis la ma doon laaj, su ma bañee mu ne ma kaay ñu séq, ma ne ko defal lu la neex, waaye xamal ne bii du yooyu laa la wax. Kocc Barma amul xol, samay image la jël tasaare ko, gaa ñi di ko consommer nicement laa la wax. Lii rekk tax nag ma dagg sama mission laa la wax Dubaay, dikk jàkkaarloo moom. Le Quotidien yéene kaay moom mu ngay dikkaat ci mbiri Serigne Issa Touré. Ah kay, ak tuuma yi tegoon caw ndoddam, ay taalibeem ya ñu wax ne doon séqaa moom. L'Observateur nii xabaar ba ma seeg neexul de, lay xeeñ neexul benn yoon, la ma ca yëg neexul benn yoon, ndax waaja kàddoom gu mujj moo di dem naa saasamaan laa la wax. Waaye xibaar yi ñu jot nii nee nañu benn néew la ñu gis sa Bambilor, xel ñaaw na. Gendarmerie dem na fa, procureur bu Tëngéej jot na ca xibaar ba, mu nga cay def ay investigation. Yéene kaay bi nee na xel ñaaw na de. Kon mu ngoog di syndicat, jaa ngeen jëf. Ay ja doore kox yéene kay groupe des médias may xam na ni kon Haute Cour de justice yegg nga nag si dëj dëpp gi, maanaam impasse. Tribune yéene kay ne bul yàkkamti, xaaral ma toj yax ba soxal mbir Ismaïla Madior Fall kaka tuumaaloo ne da koo ger, génnaat na ca wax ja ba mu set. Il s'est dédit, weddi na boppam. Xanaa kon carte gi leer na, lan noonu yi bëggoon dalul Ismaïla Madior Fall, ndax setal nañu ko ba mu set wecc. Iso am na ndam, la ca des kay mooy yoon na def liggéeyam. Ma des si wàllum yoon ak Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, mu ngay daan xaafu ci Tribune yéene kaay jëm ci wér-gu yaramu Farba Ngom. Nee na xanaa yéen seen ak yaram du daw laa la wax, xanaa yéen seen yaram du daw. Man li may laaj moo di lu tax dama ne politicien sénégalais yi di fowee bakkenu doomu aadama? Génn leen ci li ngeen ne. Médecin yi ngeen tànn lañ leen xamal moo di Farba Ngom place am nekkatul kaso ba, dafa feebar, wopp na, toog fa nag mooy bakkenam mi ngi ci xottu gerte. Waaye loo leen di xaar? Génn leen kii laa la wax, wala bakken ngeen di laaj. Alioune Tine ci Tribune yéene kaay na génn leen ci li ngeen ne, caaxaan baaxul. Buuba Nduur di ko dëggal ci Les Échos, nee na caaxaan baaxul, dëkkee saaga, xaste, yàq de, dàgg sante ak ay menaces. Dama ne lii mooy dakk ci mim réew. Buuba Nduur dugal na ay plainte de, dugal na ay plainte sa cybersécurité. Laaj ma ku muy clamé, kii ñuy wax Feuz Ñaa, ñu ne deetawaay mu clamé kii ñuy wax Ibrahima Gueye nay leer. Buuba yemu sa, dafa porter plainte ba porter plainte contre Alxam, maanaam X. Société civile bi si Sud Quotidien ne kon réew mi nag fi ñu toll nii, fii ñu toll nii, xol yi neexatul benn yoon. Gaañaa ngay porter plainte rek, plainte yaa ngi mel ni tulleex màlle. Lii rek tax nag ñu war a lijjanti grève ñi di liggéey ci wàllum yoon. Babacar Ba, Alioune Tine ci Sud Quotidien di ca yóbbante ay kàddu. Ilimaani jëwriñu di Ousmane Sonko nee nañu ko jot na nag, dama ne jot na nga jóg taxaw lijjanti lu ni mel, ndax nag fii coow li toll nii yaa yor livre solution bi. Kon Sonko ubbil page génne solution, ndax coow li jeex fa coow li kay di jax-jaxi. Walf Quotidien nee na mooy Pastef malaise la ko tuddee, nee na gaañaa ngay xeexoo seen biir, xàmmeetuñu militant beex leader ba, ña ngay dàggasante def ko robinet mbedd, jël Pastef def ko ndumbelaan, ku wax rek ñu xataraayu dal sa kaw. Soo ko weddee laaj ko kon Ousseynou Ly. Point Actu ne kon moo taxit ba militant yi xataraayoo ci kawam, moom Ousseynou Ly dafa génnaat defaraat ay kàddoom. Nee na bi may wax kilifa kenn du ko gàggantee ci mbedd, wax jooje Sonko moomu ko. Faala Fleur.
Ne ko dootoo ko defati. Dama ne nii nga def moo gën ci yow. Fii kekk la laa la wax, benn kulunaa du fi naane ñeex. Sonko rek ak ku mu manti doon laa la wax, ak ndombal tànk boo mën a yor ci miim réew, boo naagoo foog na yaa ngi ca donkaasu gi boo war a mën a tiim pros ne danga koy yeb. Ñun militants yi laa la wax, ñoo lay wàcc suuf dëjël sab ànd. Laa si yéene kaay ne kon carte gi leer na, ñii ñoom Sonko kase. Waa Jomaay nag xanaa bokkatul ca projet ba, wala Jomaay nekkatul Sonko, Sonko nekkatul Jomaay? Damay laaj rek nag, ndax li ne fàng kenn du ko jeex. Militants yi may ñu dara président Jomaay, mu ngay jot wàllam ca xas ya. Jomaay nag war a gérer kon caprice waa Pastef ak jafe-jafe askan wi fii réew mi toll laa la wax. Enquête yéene kaay ne fii réew mi toll de, secteur BTP ñoo si gën a loru, ndax 70 % des marchés publics daf leen a échappé, rëcc na leen. Waaw, sunu entreprise nationale yi, Vox Populi ne kon lii la ARCOP bëgg mu dakk, ndax faw privé national bi jël seen place bi ñu moom laa la wax ci commande publique bi. Vox Populi ne ARCOP nag engagé na ka engagé kay. Tribune yéene kaay nee na mooy monsieur le ministre Guirassy. Tëggaat système éducatif bi, lii la woote moom Guirassy. Yootul L'info yéene kaay, monsieur le ministre de l'Éducation nationale mu nga say tracé laa la wax les contours d'une école nouvelle, école bu bees tàq bu ànd ak njàng mu am qualité. Waaw, lii la woote. Amal na lancement officiel atelier national de cadrage et de stabilisation de la planification de la réforme circulaire. Monsieur le ministre Guirassy nee na école bi ñu bëgg mooy école bi nekk kon au service d'un projet de société méngoox sunu doxalin, mooy école bi nga xam ne dafa méngoox vision Sénégal 2050. Monsieur le ministre nee na mooy école bi nga xam ne dafay tënku ci New Deal technologique. École bi ñu bëgg mooy bi nga xam ne day bàyyi xel ODD 4 bu Nations Unies, nga xam ne la mu digle mooy njàng mu am qualité. Réew mi quotidien ne kon fii ñu toll nii daal, fii réew mi toll, dama ne tuuti wax jëf lu bari la Moustapha Guirassy woote. Nii lay doxee. Ministre de l'Éducation nationale nee na dañuy tëggaat système éducatif bi. Ah kay, ka tëggaat, defaraat, yeesalaat lii quotidien nee na mooy président Macky Sall. Moom Sall ngaari lam toora mu ngay yeesalaat parti bi de, parti APR. Dama ne mu ngay defaraat jàjj yi laa la wax. Jàppal, jël na Pape Malick Ndour def ko coordonnateur convergence des cadres républicains, Hamidou Anne mu dénk ko cellule analyse prospective, Pape Mahawa Diouf, Marème Thiam Babou, Mame Gueye Diop ak Saourou Sène mu dénk leen kaddu parti bi laa la wax. Laas yéene kaay ne Macky Sall mu ngay yëngal gësëm. Tribune yéene kaay ne kay boroom yëngal gësëm kay moo di ñooñu Malo ja Caam ya gaañaa ngay yëngal di gësëmati. Troisième plan d'action la ñu décrété, daañ gàllankoor liggéey bi ci kër docteur. Yootul Tribune Sport ma nga cay fësal kon Babacar Ndiaye, njiital TFC. Ah kay, dafa bokk ci ñi samp seen dënd ngir jiite Fédération sénégalaise bu football. Nee na man li ma woote moo di football bu méngoo jamono, footballeur bi mën a am IPRES, jël retraite, am protection sociale laa la wax. Babacar Ndiaye, njiital TFC, nee na ay réforme profonde laa bëgg andi ci football bi laa la wax fii ci réewum Sénégal. Njiital TFC ne kon li muy proposé moo di nu valoriser bu baax nag suñu football local. Fi ñu toll nii, suñu football national bi li ko raw dafa bari, faw nag ñu tëggaat ko, amal benn virage à 180 degrés. Boole ñu dénkee Fédération sénégalaise bu football, si ñett yi lañu koy yor: gouvernance bu mucc ayib, waaye it lépp tëddee ñaaxaanaay, mu di transparence ak éthique. Maa ngi ci Réew mi quotidien, nee na waa ji di Kocc de am na 5000 ci ay plainte laa lox yu tegu ci aw ndoddam ak 8 ci ay chef d'accusation. Libération yéene kaay ne ñii xamul Kocc tey ma wan leen ko. Mi ngi wan ab nataalam, mu nga jay fësal benn waay bu guux ay lexam, def ay faasam, takk ay lunette, boole ca reeju neex. Ay reejoo jee la làqu ca gannaaw feeñ na nag. Le Quotidien yéene kaay ne fin de parcours pour Serigne Issa Touré. Nee na Serigne bi de mujj nañu gis ab néewam ba denc ko, waaye nanu ko dencee noonee la ñu ko mujjee génnewaate ngir mën a def autopsie. L'Observateur nii ah kay, autopsie nag da koy jar, ndax xel tey na laa la wax, xel tey na si na mu faatoo ak njabootam. Nee na xel xalaatul ñu nangu ne dafa xaru, ndax fa ñu génnee néew ba ak teen ba na mu toll ak la ñu fekk sa place ba, dama ne bu dee xaru dina leen jaaxal. Li ci kanam raw li gët. Kon mu ngoog dig daje seeni kay, jàngin jëf. Ay ca doore ko Tribune yéene kaay may xëy xamal kon député Pastef yi coppite yi ngeen bëggoon andi Assemblée nationale ba teg bët magistrat yi, dama ne ndam demul ndam dikkul, ndax Conseil constitutionnel nee na leen yàkkamti dem bay yóbbu dëggoo ko gën, lagg leen te jàngiwaat bi baaxut. Amadou Ba bu Pastef ci Walf Quotidien ni kon bu lagg jàngiwaat jaamit duñu fi bàyyi Maître Aïssata Tall Sall ak Tafsir Thioye, ndax ñoom it de ay signataire lañu. Yéene kaay bi ne ko roñ roñu dem roñ roñu di, kon yéen daal nii ngeen ko nar a jàppee. Les Échos yéene kaay ne moo taxit Conseil constitutionnel dëkkee leen toroxal rek yéen waa Pastef. Un non ferme à la convocation des magistrats. Source aané déedéet bu waw koŋ la leen jox laa la wax. Nee na leen ay député di convoqué ay magistrat ngir déglu leen, lii ngeen yokk ci règlement intérieur ba, dama ne delloo leen ko fa ngeen ko jëlee woon te xam ne du jàll. Vox Populi daal di waaf di xam ne kon le député Pastef ya bëggoon dalul magistrat ya. Réew mi quotidien ne leen ci miim réew Conseil constitutionnel nee na leen le juge n'est pas justiciable devant les députés. Laas yéene kaay ne kon Conseil constitutionnel mayu leen dara, dafa rejeté ñeent ci ay dispositions yu ñu dëxëñoon ci règlement intérieur ba, ba noppi di leen wax ne kon dem leen bindiwaat ko. Réécriture de Certaines dispositions. Nii la ko fësale. L'info yéene kaay ne sept sages seen ciseau la ñu yor laa la wax. Lépp lu nga xam ne député Pastef yi njàmbaasoon nañu ko ca règlement intérieur ba, ñu teppi lépp sànni. Alliance Sauver le Sénégal di ca fesal mbégteem ci Tribune yéene kaay. Ñooñu Babacar Mbaye Ngaraaf fi naan leen nii la am réew dañu koy teg ci yoon, amul parparloo, amul neexalaate. Dama ne jëraa bootee waa Conseil constitutionnel te yeneen juridiction yi nag nañu jël royukaay si ñoom te xam ne tëddee njaaxaanaay rek moo leen war. Njaga si laa ci yéene kaay groupe des médias ne leen Conseil constitutionnel li muy fàttali député yi, waaw, député Pastef yi, moo di séparation de pouvoir dafa doon dëgg laa la wax ci miim réew. Pouvoir exécutif, législatif ak judiciaire, lii la leen sept sages yi di fàttali yéen député Pastef yi. Les Échos yéene kaay nekk te muy dëgg, réew mi ci boppam yoon moo fi am te yoon moo fiy dox. Dama ne soo ko weddee laaj ko Ibrahima Gueye nay leer ma doon saaga ak menacé directeur des programmes bu TFM. Laaj ma fu mu mujj laa la wax. Jéggalu nee na Bouba Ndour jéggal ma, waaye terewul de jàpp nañu ko. Jamono joodee nag Feuz ñaa plainte baa nga ca ndodd ba ba tey. Bouba Ndour da ko clamé. Feuz ñaa foo manti demit dikk ndax saagaate, menacé, yàqante bi moo dakk ci miim réew. Libération yéene kaay ne soo ko weddee laaj ko Kocc Barma, comme moom rek la ñu jàpp. Suyee boo def kat yi ci réew mi ñu waajal te xam ne nag ku def daañ na la ràpp tëj. Yéene kaay bi ne fi mu nekk ni ñoo ngi wër complice Kocc Barma ya. Am na si koo xam ne nii AIBD la ñu ko tegee loxo ndax dafa bëggoon jël vol génn réew ma. L'Observateur ne waa ji El Hadj la tudd, sant ba dama koy leb. France la jóge woon jeudi, mu bëggoon jëlaat vol ngir dem Milan. Sa AIBD, aéroport bu Blaise Diagne la ñu ko jàppee, yóbbu ko ci cybersécurité. Déglu nañu ko lu yàgg laa la wax, waaye la ñu jàng la ñu for ci wéewu béy moo di waa ji digganteem ak Kocc Barma mii de xamante nañu de ay liens yu étroit la ñu am laa la wax. Le Point Info nii maax yéen amuñu nëbboo waa dama ne lien bu étroit bi dox ci diggante Pape Malick Ndour ak waa APR duñ ci wax. Yéene kaay bi nee na dëggu la wane, engagement, loyauté, ah kay loyauté sans faille nag, boole ci fulla fayda. Pape Malick Ndour dawul dara laa la wax. Bi ñu ñàkkee nguur gi ba léegi mi ngi ci terrain bi, jàkkaarloo wax nguur gi di opposé wu, laxatuwul. Moom ancien ministre ba, moom président conseil départemental bu Guinguinéo, tey la gën a féroce ci terrain bi laa la wax. Jàkkaarloo nguur gi, lu gaañe teg mu teggi ko ci xam-xam. Lii rekk tax na Macky Sall sàllangaari daa di koy tabb. Dégg ko kon nag coordination bu cadre yu APR, muy ay tànneef yuy firndeel ne kon parti bi takku na taxaw àndax ñi dëggal seen bopp te gën a féete ndaw, jàkkaarloo nguur gi, imposé wu ci opposition bi. En relief ni kon ka imposé wu ci opposition bi ba ñëpp nangul ko ko moo di njiital Gëm sa bopp lay jàmbaar. Yéene kaay bi nee na Bougane Gueye Dany lay wuyoo, la voix d'une génération, nii la ko bàkkee. Nee na ñëpp nangul nañu ko kon ci engagement am ci askanuk Sénégal, rawatina néew di doole yi. Opposition moom moo ca mën, xaarul élection, jafe-jafe askan wi mu fekk leen ca borom séddoo coono yi, daj lu nekk ngir taxaw sénégalais yi laa lii rek tax En relief xëy tey di ko xamal ne yaay yaakaaru askan wi de, yaay seen sànni tàccu. Dama ne Gueye Dany maam góor ani foo nekk war nga génne wax, ndax yaa yor seen kàddu, kàddu ñi amul kàddu yawa. Yaay yaakaaru génération bi, kon waxal. Waxkat yi ci réew mi de ñu ngay fàttaliku seen doyen. L'Enquête yéene kaay nee na Babacar Touré la daan wuyoo. 5 at ci ren ji ñu koy fàttaliku. Taskatu xibaar yi dama ne nekk ci ak sëngéem. Sud Quotidien nii looleeg de Babacar Touré 5 ans après. L'Enquête yéene kaay dikkaat ne bàyyi na fi paysage médiatique boo xam ne nii ñu ngi ci ay jafe-jafe, di dund pression économique, jàkkaarloo nguur gi defanteex ñoom. Suux soo ne soo ko weddee demal kon sa Abidjan. Tey ji la ñuy door Afrobasket bu jigéen ñi, waaye taskatu xibaar yee dem dama ne bariwul de, as tuut ñoo dem. Ma ne ko bëgg na ñoo dem de, waaye dañoo gisul lu leen yóbbu te amuñu lu leen yóbbu. Yéene kaay bi ne ñu fàttaliku sa Rwanda bi wees, 40 ci ay taskatu xibaar ñoo demoon laa la wax, waaye ren ji 11 képp ñoo dem di ay taskatu xibaar. Presse bi la ñu xocc. L'évidence yéene kaay ne desal see sport bi ak ñii nga xam ne ñooy xëccoo Fédération sénégalaise bu football. Augustin Senghor ma nga ca, Abdoulaye Fall ma nga ca, Madi Touré ma nga ca. Record yéene kaay ne bul génneegum ndax làmb ji sàjj na. Ëllëg dimanche Bombardier war a jàkkaarloo Jackson Junior. Record yéene kaay ne Bombardier bi boo nga xam ne gagné rek baa dem retraite laa la wax, tekki sa ngemb. Yéene kaay groupe des médias ne balaa ngeen di dem ma fàttali leen takku jóg jot na. Màggal gi jàpp nañu date, mercredi lay doon, 13 ci weeru août. Xanaa kon safar gi door na tey jii. Kon mu ngoog di tëj seen ka jàngin jëf.